Sabilu, la chaîne de youtubeurs ci yoonu jub rek, ci yoonu jub rek.
1 heure di benn waxtu moo jot fii ci Touba, noonu la ko jotee fépp ci Sénégal. Asalaamualeykum, xibaar yi. Ab accident bu am ci route nationale numéro 2 bi ci yoonu Barkel bi, ñu ne ñaari ñi ñàkk seen bakkan, ñu bëri jëlee ci ay gaañu gaañu. Loolee nekk xibaar bu tiis te doy waar am ci tëli bi. Bu ñu sañoon safoor ci gën a def ndànk dem ak dikk, jërul daw yenn vitesse yi. Loolee nekk loo xam ne luy ñaaw la am ci réew mi di Sénégal. Lu doy waar am ci dëkk bu sell bi di Touba, benn xale bu am 3 weer la ñu sàcc ci càcc gu doy waar fu la ca marché Ocass la am démb. Ñu ne nag xale bi 3 weer képp la am. Ay mbokkam di wéy di dund aw naqar. Loolee nekk loo xam ne lu yéeme la am ci dëkk bu sell bi di Touba. Ba tey lu ñeel jafe-jafe Touba, ñàkkum ndox mu metti am ci dëkk bu sell bi di Touba. Askan wa yeewoo ca nit di xëy defub doxum ñaxtu. Ñu ne bu ñu sañoon état bu Sénégal jàppale ñu, ndax ay at a ngi nii amuñu ndox. Loolee nekk loo xam ne luy ñaaw la am ci dëkk bu sell bi di Touba. Reug Reug daan na Boy Niang ci jël bu amul benn werante, tax ñu ne digganteem ak Franc mënutul ñàkk ci làmb ji. Di leen fàttali naqar ak tiis yu ñu amoon ci jamono yi ñu génn, tax ñu gëj a def xibaar yi. Sunu xarit di sunu àndandoo di soxna Fatma Diagne, nekk nit ku baax, nekk ci Touba 28. May ñaan Yàlla suñu borom yërëm ko te jéggal ko. Di ñaan képp koo xam ne gis na vidéo bi ci commentaire yi nga ñaanal la ma ko, Yàlla suñu borom yërëm ko te jéggal ko. Loolu rek moo ñu teewoon tax ñu gëj a def xibaar yi. Di leen ñaanal kenn jàmm. Asalaamaaleykum.